Ok, salaamaaleykum guys, bëggee ziar bu baax a baax. Aja, dafa am benn number bi nga xamante ne suma benn boy moo ma ko jox. So mu ne daal mu ngi ko doon sonal, so dañuy am pour prank boy boobu noonu. Duñ def dara loolu, dañ koy call rek, ma call ko, ma waxtaan ak moom daal. So ñu ngi koy bàyyi phone bi ring, ma call ko, fu bàyyi ring. Boo jëlal, boo jëlal. Boo doo jël boy. Xanaa kii di jël wala dafa añ.
The number you dialed is not answering. Please try again later.
Boom, boobu yaaxu na. Nañ xaar mu flashaat ma back. Su ma flashee back, ñëw si li nga xamante ne mooy épisode bi. Yeah, rang.
A few moments later.
Alright guys, saa yi call na ma bu yàggut nii, daf ma flash comme because calloon naa ko ñaari yoon, mënu ma ko am ba three times after trying him for the first time. So boy bi daf doon sonal suma boy bi. So suma boy bi mu ne comme like ma call ko, ma prank ko. So dama koy call rek pour bañ a waste time, you know, before time mu ñëw lifin daal. Ama call ko. Hello. Hello boy, na nga def?
Waaw, jàmm rek. Waaw, yow la kan?
Man la Sajeen Ba.
Non, xaw ma la de, yow la kan nga ma la dajal.
Man la Sajeen Ba laa la wax, déglu ma boy.
Waaw, soo léegi yow lu bëggoon?
Ma ne lan moo tax yow yaa ngi saaga suñu boss? Suma boss moo ma jox sa number bi. Call naa three times, pigloo call bi. Lan moo tax pigloo call bi?
Ah, ok, man dama génn. Waaw, soo léegi yow la nga bëgg?
Lan moo tax yaa ngi saaga suñu boss laa bëgg a xam man.
Man dama saaga sa boss? Yow sa boss, ah?
Waaw.
Waaw, déglu ma la daal.
Ma laa déglu.
Sa boss, ah, man xam nga man amee ma number.
Kon yow kon noo def ba saaga ko de?
Déedéet, déglu ma rek.
Ok.
Déglu ma, sa wax ju bëri yow, déglu.
Waaw, baax na.
Fekkewuloo lu nga fekkewu, da ngay déglu nga xam, nga déglu la mooy suñu problème.
Ok, li seen problème léegi?
Man.
Waaw, lan mooy seen problème?
Man suma WhatsApp bi, ah. Waa, soo léegi man dama dugg mooy fu ñu see, mooy fu ñu teg see noonu, ñit yi noonu.
Waaw, waaw.
Waaw, soo léegi man nag foofu laa dugal, ma tes ko xay, ma tes ko xaay. Léegi mu seen ma, xaw ma yow la nakam. Xaw ma yow la kan. Soo léegi ma ne ko man la Waly.
Waaw.
Waaw, léegi après ma seen ko voice, ma ne ko, ah, na nga def, si loo nekk, yaa ngi si jàmm, ndaa naka waa kër gi, ñoom ndaa ñëpp am nañ jàmm. Mu ne ma yow jànkaana, yow dof nga. Moom yow sa xel bi yusuloo. Moom na loolu la ma tontu. Ma ne ko déedéet, man dugguma si ay affaire problème. Balaa ma waxtaan ak yow, damaa wax ne yow la kan. Après ñu doog a waxtaan.
Ok.
Moom na mu commencé di mer, di mer. Ma ne ko déedéet, man meruma de. Bu ma saaga, man du ma saaga kenn. Soo ma saagee dama laa bàyyi.
Lu rek la.
Loolu rek la.
Ok.
Man waxuma ko dara de.
Ok, léegi.
Wax dëgg, waaw.
Xam nga ne seen kër xam neen fan la.
Suñ kër.
Seen kër fi nga dëkk yow.
Waaw.
Xam neen fan la. Soo léegi da ngaa try.
Kooku xamuma ko de.
Ma ne yow laa wax, yow.
Waaw, waaw, man xam naa suñ kër fan la.
Man, ñun laa wax, ñun.
Déedéet.
Ñun xam ne fi nga dëkk yow. Gëm nga loolu?
Ah, yow xam nga man fu ma dëkk.
Fi nga dëkk.
Waaw.
Xam neen fa. Soo ñëwal léegi nii si police station bi.
Non. Man naka laay ñëwee si police station? Man defuma dara, awma problème.
Soo buggutee ñu jël si la.
Waaw, léegi xaaral, maa ngi añ, maa ngi añ, maa ngi.
Man ñëwuma añ, man suur naa añ.
Waaw, xaaral ma añ, su ma paree ma flash.
Waaw, baax na. Guys, xaar leen part two. Mu ne kaa ñu añ. Ma ne ko suur naa, bëgguma añ. Soo nañu xaar part two bi ñëw. Su ñëwee dinaa ko koolaat. Dinaa ko koolaat.
Ana part two bi ñëw. Laay suma boy bi mu ma dugal de. Part two is coming.
1 hour later.
Yeah, guys, welcome back. Part two léegi, ah. Because jël na fu mu nekk nii almost 1 hour. Still bu ma waxee ne maa ngi añ ba léegi, so we have to call him. Xam nga dara number bi léegi ñu call ko seet ndax dinañ ko amaat. Phone baa ngi ring. Hello?
Hello?
Wally.
Waaw.
Wally, li xew?
Waaw, naka?
Man kuuluma de.
Kuulu la, waa léegi loo bëggoon léegi?
Waxuloo ma da ngaa añ, su paree ma falaas ma call la back.
Waaw, waaw, man léegi moo tax ma falaas. Mënuma laa falaas.
La moo tax falaas loo ma?
Waaw, aw ma crédit.
Ma ne Wally.
Waaw.
Da nga bëgg affaire si métti xanaa sa kaw wala?
Eh, sa waay, because xam nga man kooku moom, wax dëgg Yàlla, saaguma ko, xasuma ko, waxuma ko dara.
Waa léegi.
Kooku dama maa ko teg xaay. Mu ñëw di ma jaay mer.
Waa léegi.
Dafa génn. Ah, dafa génn. Ñëw na de. Ñëw, ñëw. Ñëw. Ah, nga ne?
Ma ne.
Waaw.
Loolu yëpp man xawma ci dara, moom moo ko wax. Soo lu mu wax, man loolu laa la wax, yaa ngi dégg?
Soo léegi yow loo ma wax léegi?
Soo léegi ma ne la, yow ñëw si lifin si police station bi léegi nii.
Ma ñëw foofu pour la?
Soo ñëwee nga leeral mbir mi.
Yow kooku teg ma xaay, mu ñëw wax ma lu ko ne.
Wally.
Waay, wax ju bëri bi mënu ma ko. Waaw, man damay liggéey.
Da ngay liggéey, xam ne loolu, waaye Wally, ñëw si police station bi léegi, Wally, ñëw si.
Waaye yow, waaye yow soo fit bi waay. Yow xanaa man nekkuma sa waay nag.
Yow rek nga xam ba di nga boy.
Ah?
Bëgg ñu ñëw si ñu sa atelier foofu noonu, wala ñu ñëw si sa kër, ñu laa lifin foofu noonu. It's better yow nga ñëw si station bi léegi nii.
Soo léegi jox ma boy boobu noonu. Phone bi.
Ban boy? Soo bos mooy sa boy?
Waaw, jox ko phone bi de.
Ma ne, yow lañ la wax, yow lañ soxla. Di nga boy, su na fekkee du baax si yow de.
Soo defee loolu, tooñ nga ma nag.
Hey, don't fuck with us, I mean.
Soo defee lu nga xamante ne fekkewuloo ko, yaa ngi ma tooñ nag de.
Ñu ne nga ñëw fii nii, soo ñëwee fii ba pare, ñu régler situation bi.
Lu ma wuti foofu?
Soo ñëwee di nga ko xam, bala laa jël si, su ne jël si du baax si yow.
Boy, kooku moo ma teg xaay. Léegi ma send ko voice. Kooku moo ma teg xaay. Soo léegi ma send ko naka, après ma send ko voice. Léegi mu ñëw, mu send ma voice rek, mu ne ma yow da nga yabaat. Mu ne ma yow da nga wéeru.
Waaye soo ñëwee, loolu ngay explain fii foofu noonu si police bi, dégg nga?
Waaw. Léegi moom fu mu nekk?
Moom mi si station bi right now. Ñëwal si station bi léegi nii. Léegi nii.
Fu ma nekk dama xaw a sori quoi.
Boy, suñ la fekkee foofu du baax si yow de. Ak foo mu di nekk.
Waaye léegi ñëwal, ñëwal.
Ñu ñëw.
Waaw, ñëw leen. Jëlal lu ngay jël nga gis.
Boy. Wally.
Ah. Boy, yow, Jëlal lu ngay jël nga
Wally.
Ah, jëluma, sama
Waaw, ba set.
Waaye laa seet léegi mu dem la
Ko nekk di waaye sama kaw dama laay noppal. Jëlal lu ngay seet nga
Pour ma yëg nga naan seet ma naa su rek léegi du la rek. Ana ko de.
Ko tax na call bi. Caa. Ah, Wally, Wally, ñu ngi jégalu Wally de. Bilaay, suma ma jama dugal ci lii yëpp, boy. Kon gaay, mi ngi noonu sax. Jéem naa ko lifin léegi, maa ngi am bàkkaar de. Kon gaay, mi ngi noonu, moo noonu last part bi, Wally la woon. Moom suma boy bi ñoo jotoon am conversation. So suma boy bi ne xaaral mu jaarale ko ci man pour ma defal ko prank boobu noonu. So mi ngi noonu. Xam nga nag ku nekk next nag léegi préparé mun naa ne ku nekk. Yeah. So big up.